Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, di aimer vidéo, di partager, di commentaire. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, manipulation nag moo commencé di am, ñu gis ko si ku si mel ni journaliste bi di Cheikh Yérim Seck ak consort bu ni mel ku si mel ni Madiambal Diagne. Moom Cheikh Yérim Seck, li nga xam ne nag xew na fële sa Casamance, mbirum général Kandé bi nga xam ne nag mën nañ ne woyoon na ba noppi, moom nag mu daal di ko fi suliwaat, mu nekk lu doy waar loo xam ne nag moom Cheikh Yérim Seck daal na koy def. Ginnaaw propos yi premier ministre Ousmane Sonko yëkkati woon, dinañ ci ñëw ak ay révélation yu am solo, waaye ay leeral. Kii nga xam ne moo di Cheikh Bara Dolly yëkkati na tamit ay kàddu, du ñàkk dinañ si ñëw tamit def si ay révélation gën koo leeral. Di leen jaajëfal bu baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi comme ni ñu koy defee saa su nekk, la chaîne des patriotes. Yaa ngeen jëf.
Sama gars yi, bu leen fontoo nit ñi, seen manipulation yi ngeen war a bàyyi. Sénégal jàmm moo fi am, bi fi Macky Sall jógee ba léegi jàmm moo fi am. Waaw, loolu la de. Casamance aussi jàmm moo fa am. Voilà, gis ngeen nouvelle génération bi. Voilà, Casamance dëkku jàmm la. Yérim Seck nag moo fi bëgg souligner yooyu la ak l'autre la, Madiambal Diagne la. Loolu la. Général Kandé affecté nañ ko, na dem yoonam, c'est tout. Voilà, loolu la. Mais général Kandé moom ci boppam sax moom moo war a génn wax, parce que mu ngi bàyyi ñuy wax fu ne ci ay waxam quoi. Voilà, moom na jëm freiner ay Yérim Seck la, ay yooyu la. Loolu la. Général Kandé, c'est le passé. Voilà, c'est le passé hein. Voilà, Casamance fi mu nekk nii jàmm ak salaam moo fa am. Voilà, temps Macky Sall gis nañ niñ doon manipuler nit ñi la, di jël ay nit di yóbbu, di créer ay wax foofu, te y avait rien période boobu la. Loolu quoi. Kii sax Ablaye Wade sax moo tane sax Macky Sall quoi. Mais fi mu nekk nii Casamance jàmm moo fa am. Bu fekkee ne nag dafa am ay saytaan yuy jóg nag di jéem a wax ci fële foofu, mënu leen fexe bu sulli coow foofu. Foofu coow jeex na fa, c'est terminé ba àddinay tukki. Li fi amoon dans le passé la dootul amaat. Da ngeen ko def ci seen bopp. Sénégalais yi léegi dañoo yeewu. Seen manipulation yi di ko politiquer et tout ça là, hein, c'est fini. Loolu dafay jeex. Politiquer des trucs comme ça là day jeex.
Maanaam man léeg-léeg benn côté bi du ma ni du ma wax Bara Dolly ak ñu mel ni moom, dama naan ñun Sénégalais yi ñun ñoo tooñ suñu bopp. Ñun ñu jël ñoo xamante ni bii amuñu xam-xam, amuñu capacité, buñ xamuñu dara dara ci àdduna ak ni àdduna doxe, ñu sañ leen a votel ba di leen dugal ñu dem biir assemblée naan dañ fay nekkal Sénégalais yi di daganal baatu askan wi. Mi kii est-ce que ça va? Est-ce que kii nit la? Kii est-ce que tàqali ko woon ak xelam sax laay wax man. Mais c'est normal Bara Dolly fi àdduna toll, lépp luy daw ci tali te nga yor deux roues bu dul vélo muy moto, jakarta yeeg oto lu mu mën di doon, ki ngay dawal dafa war a am permis. Moto yi dafa war a am matriculation, ñu mën di leen identifier, xam kii mooy kan, ba xam ndax moo ko moom wala moomu ko, xam ndax ba xam kii war naa dawal wala warul dawal. Li mu waxaat taximaan yi nekk Touba, ah kon day daw ci clandestin, loolu xaw ma ko woon. Kon te yokk nga kon tey foofu wax nga lu ma xamul woon. Pour man damaa yaakaar sax taximaan yi nekk Touba di fa daw ñoom ñëpp dañ leen a régulariser, nga xamante ne bii am nañu kii yéen war a am autorisation war a daw. Bara Dolly am réew bu ñu koy defar noonu lañ koy defaree, lépp lu teguwul ci yoon dañ koy raxas, teg fa lépp mu tegu ci yoon, nit ñi mën a respecter loi, mën a respectante su suñu biir. Mooy taxit liggéeyu police ak gendarmerie dafay yomb lool ci askan wi. Waaye léegi tey boo ma deeree taxi nekk Touba di dawal taxi, aw may këyit, moo xam aw ma permis sax, aw ma sens wala aw ma assurance, waaw ma fël léegi benn nit ci tali bi ni ko kan moo koy fay? Est-ce que man taximan bi am naa moyen wala am naa xaalis bu ma war a mën a faje nit ki ba nga xam ne man maa ko fël ba tànk ba damm wala moo xam lu si mën di xew wala mu ñàkk bekkenam? Ana assurance? Assurance loolu lay taxawee Bara Dolly boobu xam-xam ni dolli la ko si. Permis bi lan lay jariñ?
Mu mën na permettre nit ki mu am autorisation, am sañ-sañ mën a dawal oto bi muy dawal, wala mu mën a dawal Jakarta bi muy dawal, wala moto, wala lu man di doon. Parce que ni oto bi amee matriculation ba nu mën a identifier oto bi, xam ne oto bii diw moo ko moom, ci turu diw la nekk, noonu lan war a mën a chauffeur bi dawal oto ak lu mu mën doon war a mën a am matriculation bu ñu koy identifier ba xam ne kii moom mooy diw, di doomi diw, dëkk barab sàngam. Kooku buñ koy seet dafa yomb lool ñu mën a xam fan lañ koy fekk. Bara Dolly, bu dee nii ngay campagne de, te mën naa am sa waa kër ñoo lay wooteel, sa jabar ak i doom mën naa am ñoom ñoo lay wooteel, sa doom sax góomu mu wooteel la, sa jabar sax moom mën naa am bëggam lay bëgg, dina ne xaaral ma topp sama ndigalu Allah ji, su ma xëyee daal jël ab bulletin dem woteel ko. Waaye daal dëgg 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 nag, Bara Dolly, yow moom maanaam Sénégalais yi xool ba naan yow dan lay woteel, man ñooñu ñoo tooñ Sénégal, tooñ seen bopp, waaye pas yow mii. Man yaakaaroon naa ne booy wax ci campagne da ngay wax leneen luy indi yoonu yokkute, waaye yow da ngay ñëw di wax loo xam ne dafay delloo am réew gannaaw, gën a delloo réew mi ginnaaw. Maanaam yow saaru liggéeyu clandestin nga fi wax. Kii dawal Jakarta am na sañ-sañ dawal Jakarta, kenn du xam ku mu doon. Après léegi bu ko neexee nekk ab agresseur boo xamante ni bii yor na Jakartaam def lu ko saf, kenn du ko mën a identifier, kenn du xam ku mu doon. Waaye même tey li nga xam moom la El Malick Ndiaye, ministre transport, wax jamono yële passé ni bu sooba Yàlla danañ ci jublu ba bépp Jakarta, moto, lu mu mën di doon, lépp loo xamante ni bii deux roues ba trois roues yaa ngi daw ci tali bi ba mu des vélo, dinañ la identifier, ki koy dawal am permis, ba moto bi ba mu am matriculation, ñu mën a xam kan la ak moto bi fan la sosoo. Mooy tax tey ji la ma sànq bu borom Jakarta dafa ñaawteef, ñu koy dàq, mën ñu koo dab, waaye fexe nañ ñu ko doon topp, wala police di ko topp, wala gendarmerie, fexe nañu ba jël matriculation bi nga xam mu ngi ci ginnaaw mu numéro bi. Bu nga ko xisee ba jël, xoolal nan ko bàyyi mu dem, jarul ñuy sonn. Moo xam ne ka ko yoroon mooy borom wala du borom, danañ dem ñoom identifier ko, xam ci turu ku mu nekk. Su boobaa kooku leen dem jëli ji ko, même bu dee ab sàcc moo ko sàcc sax, seen yoon néew si borom la ñu jëli. Parce que mooy tax tamit ki yor oto wala mu yor moto wala lu mën di doon, heure bu nu sàccee motom, automatiquement du xaar benn une heure temps wala 2 heures temps, day dem automatiquement police déclaré ko fa wala gendarmerie. Parce que bu ko deful, ëllëg lu mën di xew si moto booba, buñ ko identifier si moom borom moto bi, si yat bi si kawam lay tegu. Am réew nii lay doxee si Bara Dolly. Waaye nga taxaw naan ay bulletin bi moo leen di dimbali ba yéen taximaan yi, bu ko defee boo leen ko watalee ngeen mën a daw si Touba sans ñu leen di contrôler si ay kayit ak et cetera et cetera. Mais la fin man du ma xam ban saaru nit nga. Man nag yow, man nag gis naa ni kon yow Bara Dolly, gis naa ni dafa mel ni yow jàngoro ju bees ji xew si Sénégal nga xam dafa wàll si politiciens yi ak ndof dukkal dikkal leen ba dañuy tiit di wax, ñeneen ñi tiit di fen. Yow rek da nga see dugg fi mu nekk nii, jàngoro jooju topp na la.